Muy ay produits yoo xam ni date de péremption bi dafa dépassé, ak produit yoo xam ne xëy na anam yi ñu koy dencee baaxul, muy produit yoo xam ni baaxul ci wér gu yaramu askan wi. Tey loolu la ñu ñëwoon tey pour def li ñuy wax incinération. Produit yooyu, biñ ko xaymaa, daanaka yegg na ci lu mat 7 tonnes. Xaalis bi tamit day yegg ci lu mat ay 10 millions. Waaw, daan yi am na effet ci ñoom, waaye gis nañ ni effet bi mu war a am des na, parce que bu ñu xoolee li nga xam ne moo jëm ci wàllu code de l'hygiène, nga xam ni moom moo tëgg li nga xam ne daan yi nga xam ne war nañ koo teg képp koo xam ni yaa ngi jaay produit boo xam ni produit la boo xam ne buñ ko jëfandikoo mën na indi loraange ci wàllu wér-gu-yaram. Bu ñu xoolee li nga xam ne moom la texte bi tënk, dafa doon loo xam ni daan yi gis nañ ni mën nañ koo gën a defar, mu gën a doon ay daan yu gën a diis ci ñi koy jaay. Waaw, produit yi moom bëri na, xeet yi moom bëri na. Li ci ëpp nag mi ngi jëm ci wàllu li ñuy wax boisson canette yi, bëri na ci lool. Am na ci loo xam ni mi ngi jëm ci wàllu farine, am na ci loo xam ni mi ngi jëm ci wàllu li ñuy tudde ay moutarde, ay Jumbo. Daanaka xeetu produit la yoo xam ne yu bëri askan wi daf koy jëfandikoo. Waaw, yombul, yombul comme ni nga ko waxee, éléments yi moom du doy mukk, wàllu logistique bi muy oto yi tamit du doy mukk, mais teewul liñ ci am ñi ngi développé ay stratégies yoo xam ni dinañu permettre yaatuwaayu dëkk bi ñu def le maximum. Waaw, ci 2023 bi rek la, parce que lii ñuy def nii chaque année dañ koy def, donc dañ koy dajale ba at mi jeex ñu def activité. Waaw, askan wi tamit li ñu leen di wax rek mooy dañ leen di soññ. Soññe bi tamit mi ngi jëm ci ñu bàyyi xel ci li ñuy jënd. Képp koo xam ne yaa ngi jënd, nga jéem a xool li ñuy wax date de péremption, muy date bi nga xam ni produit bi bu ca tolloo daanaka baaxatul. Di jéem a xool tamit composition bi, maanaam li ñuy jënd li ni mu mel, ndaxam yàqu na wala yàquwul. Loolu daal mooy message bi nga xam ne ñu ngi koy lancer population bi, ndax lépp loo xam ni jëm na ci produit yoo xam ni baaxul ci wér gu yaram, day indi loraange, war nañ koo moytu.